Foofu ci Pastef, si mbirum Cour constitutionnelle bi nga xamante ne rek, maanaam mbirum jóge si sept sages yi ñëw si li nga xamante ne moom mooy neuf, dindi Conseil constitutionnel, indi Cour constitutionnelle. Mu mel ne moom mii di le député Amadou Ba dafa rek daal di yëngal bu baax si li nga xamante ne moom mooy li Bassirou Diomaye Diakhar Faye namm si rek li nga xamante ne moom moo ñeel sept sages yooyu. Mu mel ne moom jaxase na carte gi, d'accord.
Voilà, bon, dafa dugal ay amendement comme ni ñu ko joxe ay proposition.
waxee,
Moom Amadou Ba, ñu fàttali commission des lois ñoom ñoo nekk di caytu li nga xamante ni moom moo jëm ci réforme yi bi nga xamante ni en tout cas sénégalais yi gën nañ ko ci xam, mooy Cour constitutionnelle bi nar a remplacer li nga xamante ni moom mooy Conseil constitutionnel. Ñu fàttali ne dafa am ay projet de loi yoo xamante ni ci quatre avant projet yi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa am lu mu ci dugal bu bi nga xamante ni mooy concerne amendement bi Amadou def, mooy sept sages yi daal di koy jëlee ci sept, daal di koy yóbbu ci neuf. Loolu moo nekkoon bëgg-bëggu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Balaa ñu ñëw ci amendement bi ak li Amadou Ba wax, di fàttali ni commission bi 29 députés la daal di ñoo ciy nekk. Nga xamante ni mooy opposition bi dañ ciy am représentant, am na non inscrit aussi ci nekk, am na ñi nga xamante ni moom mooy Abdou Mbow, voilà, moom ci la bokk, Aïssata Tall Sall ci la bokk, Tafsir Thioye également ci la bokk. Waaye Amadou Ba bi nga xamante ni dafa suspendre mandat ba ñëw ñu réintégré ko Assemblée nationale ci la bokk. Donc en tant que juriste dafay am gis-gis boo xamante ni daf koy daal di proposer ci commission bi. Alors Amadou Ba nag dafa def ay proposition ci copie initiale bi nga xamante ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye en tout cas daf ko waxoon, muy jëlee ci sept sages yi daal di dem ci li nga xamante ni moom mooy neuf sages. Foofu nag Assemblée nationale amoon na ci ay proposition, waaye Amadou Ba aussi dafa ñëw joxe li nga xamante ni moom mooy xalaatam, maanaam dugal amendement. Le député moom dafa suggérer ci li nga xamante ni moom mooy nombre de juges constitutionnel bi, maanaam sept sages yi bi nga xamante ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ko proposé woon ci avant projet yi, mooy neuf yi la Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di bëggoon. Amadou Ba nag ci li nga xamante ni moom mooy la désignation wu wala sax ñu ñuy tabb ñu nar a nekk Cour constitutionnelle, Amadou Ba formule ba nga xamante ni daal ko daal di wax wala choix bi nga xamante ni moom wala avis bi nga xamante ni daf ko daal di joxe. Moom Amadou Ba, moom Assemblée nationale dafa waxoon trois juges la ñuy désigner. Le président yeneen yi ci des moo koy daal di proposer. Alors waaye nag le président de la République moom ci li nga xamante ni noonu la ko bëggee woon mooy sept sages yi. Amadou Ba nee na nag bëggul, en tout cas yéene mooy bëggul ñu def ko neuf sages yi, mais nañu ko def li nga xamante ni moom mooy sept sages, maanaam juróom-benn yemu nekkoon. Amadou Ba il propose à ce que ñu daal di ko fay def. Waaye nag dafa bëgg ñett yi, Amadou Ba noonu la bëgg, ñett yi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo koy proposé, ñett yi Assemblée nationale moo koy proposé, benn bi l'ordre des avocats ñoom ñooy waxtaan seen biir daal di koy proposé. Bu ko defee mu nekk sept: président Assemblée nationale indi ñett, le président de la République indi ñett, ñi nga xamante ni ñoom ñooy l'ordre des avocats aussi daal di indi benn, mu complété ko sept yi nga xamante ni au détriment de envie wala ambition nga xamante ni moom mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy ñu daal di koy yóbbu juróom-ñaar. Te d'ailleurs président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci proposition bi moom li mu bëgg mooy les neuf sages moom mu nekk.
Mooy juróom-ñeent.
Waaw, juróom-ñeent.
Neuf mooy juróom-ñeent.
Neuf sages yi moom daf ko bëgg daal di koy nommer par décret. Par exemple moom moo leen di xam nga sept sages yi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo koy faral di nommer. Donte Assemblée nationale daa daan proposé ñaar, mais dernière voix bi dafay concerner direct le décret du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
C'est lui qui valide.
Waaw, moom mooy valider. Léegi nag moom dafa bëgg a maintenir sa posture, maanaam fi mu ci taxee woon ci sept sages yi. Léegi dafa bëgg a yokk ñetti, mais ñetti yëpp nag moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo leen di désigner. C'est par décret, moom mooy nommé, voilà, par décret les neuf sages. Loolu la Amadou Ba àndul, jàpp ni loolu dafa manqué équilibre, ndax pouvoir de trop yi nga xamante ni ñu ngi koy wax ni suñuy présidents yi ñoom ñoo ko yor. Loolu dafay mel ni nag Amadou Ba àndu ci en tant que juriste. Loolu moo tax d'ailleurs mu proposer les trois l'Assemblée nationale, les autres trois le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Bi ci des, l'ordre des avocats ñooy waxtaan seen biir, daal di proposer benn ki nga xamante ni moom mooy avocat, benn magistrat.
Magistrat bi. Ba tey mu mel ne am na la nga xamante ni tamit moom mi di rek Amadou Ba daal dina koy wax, di posté que ni rek mu ne si mbirum révision constitution, je pense que du ko posté si page, benn page Facebook am, si je me waa si Voilà.
publication bu mu def la.
Donc mu ne rek li nga xamante mooy peuple bi moom rek mooy nekk di des li nga xamante moom mooy source bu légitime, bu am légitimité.
Waaw, bon, comme ni ñu ko xamee en fait, Amadou Ba aussi, parce que dafa am ay, xam naa loolu aussi dinañ si ñëw. Ndax am ay dialogue yoo xamante ni état bi, bon, bu waxtaan bi demee ba sës, mooy maître Moussa Sarr, bi waxtaan bi demee ba bloqué wu, am na lu état bu Sénégal di proposer les députés. Léegi moom ci logique boobu sax, à la limite lay tontu ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, amendement yi nga xamante ni daf ko daal di dugal ak proposition yi nga xamante ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ko daal di dugal. Comme on le dit, au lendemain des débats en commission la révision de la Constitution, le député Amadou Ba a publié un message dans lequel il défend le principe de la démocratie représentative et la souveraineté populaire. Maanaam bi ñu xëyee suba, mooy démb par exemple, dafay indi ay proposition wala dafa indi ay xalaat jëm ci défendre li nga xamante ni moom mooy wàllu démocratie ak représentativité bi nga xamante ni mën nañ jàpp ni bu ñu nee représentativité bi, suñu xel dafay dem naturellement légitime sax, j'allais dire représentativité légitime, moom mooy les députés, ndax askan bi ñoom ñoo dem au suffrage universel daat leen di tabb fi nga xamante ni moom mooy Assemblée nationale. Loolu moo tax mu utiliser baatu souveraineté populaire bu mu jàpp ni ñoom ay représentants du peuple. Alors moom Amadou Ba, ci li nga xamante ni daf ko daal di réagir, nee na ci li nga xamante ni moom mooy député yi, ñoom si boppam bu ñuy concerté woo di waxtaan seen biir ak député yi, ñoom ñoo am cërug di voter ak ay loi. Parce que de l'autre côté aussi, société civile bi dañu bëgg dugal leen ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi, inclure leen bu baax a baax, wala sax dugal leen ci waxtaan bi. Ci logique boobu moom la doon tontu. Moom nag daanaka dafa opposé wu à la limite sax li nga xamante ni mooy validation wu société civile bi pour ñu ñëw dugg ci waxtaan bi, ndax jàpp na ni li nga xamante ni mooy légitimité ak suffrage universel bi, le peuple qui a choisi ses représentants au suffrage universel. Maanaam jàpp na ni réew mi, sénégalais ñoom ñoo tànn ñi nga xamante ni ñoom ñooy député yi. Donc te ñoom dañuy répondre wala dañuy wax au nom du peuple, maanaam député yi ci turu askan bi la ñuy waxee. Donc askan bi moo leen dem désigner leen, votel leen, teg leen fa. Kon ñoom ci turu askan bi la ñuy votel. Te jàpp na ni yoon dañu koy àtte ci turu li nga xamante ni moom mooy réew mi, mooy maanaam ci turu peuple bi, moo naan la justice est rendue au nom du peuple. Loolu moom, je pense que wax la wala phrase la boo xamante ni yàgg nañ ko dégg, maanaam yoon dañu koy àtte ci image wala cëru li nga xamante ni moom mooy askan bi. Nee na nag dañuy gouverner au nom du suffrage universel. Ba léegi dafay ñëwaat ci askan bi.
Askan bi.
Ndax ñoom seen i wax ak seen i li ñuy bëgg a def ak li ñu am yéene def ko lépp dafa war a méngoo ak li nga xamante ni moom mooy askan bi, ndax jàpp na ni askan bi moo leen fa teg. Donc askan bi, bu ñu ko waxee, mën nañ jàpp de façon globale, génnewuñ ci société civile bi, génnewuñ ci tous les Sénégalais en fait, de part et d'autre. Ñoom dañ leen di représenter. Donc gisul en quoi que ñu dem ba ci biir waxtaan ñu ne dañuy dugal li nga xamante ni moom mooy la société civile ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Te jàpp na ni askan bi moom voté nañ te tànn nañ ñi ñu war a tànn, te ñooñu nag ci image du Sénégal lañ leen di xoolee, ñoom ñooy refléter la miroir nga xamante ni moom mooy Sénégal. Alors ci publication bi ba léegi, comme ni ngeen ko xamee, ci travaux commission yi nga xamante ni ñu ngi ci daal di nekk, bëri na ay amendement yoo xamante ni daal di nay indi ay werante. Waaye Amadou Ba également moom, comme ni ma ko waxee léegi ci nombre de juges yi sànq ñëw nañ ci, daal di nay proposer sept: ñetti Assemblée nationale, ñetti le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, benn bi l'ordre des avocats moom moo koy daal di jëmmal. Donc mën nañu wax daal Amadou Ba wane na, marqué na retour am en fait à la limite ci li nga xamante ni moom mooy commission bi ak waxtaanu réforme constitutionnelle yi nar a ñëw.
En tout cas def na ci lu am solo, parce que nag ñu ci bëri xaaree wuñ ko woon fii, maanaam mbetteel la Sénégalais am par rapport à ça. Ba tey si même logique boobu nga xamante ne si nga nekk, ndax yaa ngi koy tout à l'heure, moo tax li nga xamante moom mooy ñeel haute trahison, motion de censure, dissolution, mooy révision constitutionnelle, amendement ya nga xamante ne daal dinañ koy tekk, mu feeñ, mu fës loolu si li nga xamante ne moom mooy travaux commission yi ñu amaloon. Mu mel ne rek loolee nekk na débat ba nga xamante ne dafa am responsabilité wu ki nga xamante ne moom mooy président de la République du Sénégal, maanaam ya nga xamante ne moom jàpp nañ ne loolu la daal di namm. Ñoom yu si bëri daal nañ koy waxtaanee ba nga xamante ne tey jii lu ñeel li nga xam mooy motion de censure, dissolution ak li nga xamante ni moom mooy haute trahison, yooyu yëpp daal nañ koy yëkkati, daal di koy am ay amendement ñu ci daal di def.
Waaw, bon, ba bon loolu mooy nekk ay pro wala amendement yoo xam ne Ayib Daffé mu ngi ko dugal, mais balaa amendement yooyu nag, en fait pour Amadou, pour un peu wax ci Amadou Ba. Bon, xam nga Amadou Ba, comme ni ñu ko faral di waxee, gis nañ ni tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi fi toog moom moo nekkoon mandataire am. Gis nañ ni ci parti Pastef, ci juridiquement daf ci am taxawaay bu exceptionnel boo xamante ni histoire du ko fàtte, ak feebaram bi mu feebaroon ak liggéey bu am solo bi nga xamante ni def na ko. Même avant sax d'ailleurs ñu koy nommé en tant que ministre, nekkoon na ci commission des lois, yàggoon di joxe ay propositions. Yaa ngi fàttaliku li nga xamante ni moom mooy loi d'amnistie bi, moom moo interprétation loi d'amnistie bi, Amadou Ba bi moom moo ko dugaloon. Donc dama jàpp ni Pastef dafa ñëw à la limite renforcer wu juridiquement ci li nga xamante ni moom mooy commission des lois, parce que commission des lois aussi, donte c'est pas exclusivement da nga am notion ci wàllu droit tax ngay dem inscrire, inscription la rek. Donc bu ñu la valider 29 lay toll, maa ngi koy wax. Donc pour man Amadou Ba dafa ñëw ci moment boo xamante ni moment bu parti Pastef soxla la, c'est-à-dire que parti Pastef dañu Amadou Ba daf leen amal njëriñ à la limite, parce que comme ni ma ko waxee, moom ci wàllu yoon du ci fay bor, mais aussi du ci leble, parce que quand il propose que ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye, déjà Bassirou Diomaye Diakhar bu bëggee neuf sages yëpp, moom moo koy daal di nommer directement par décret. D'accord, xëy na lu ñu fi bàyyi woon la, mais loolu bu amee ba pare, par exemple yow yaa ngi bëgg a dolli 3, yaa ngi bëgg a dolli 2, te soo dollee 2, 2 yi ñu cay dolli ak 7 ya ca nekkoon ñëpp, yow yaay jël sa décret daal di leen di nommer. C'est-à-dire boo leen di nommer, ñaan ñi ci topp, bon, kenn du xam ñan lañ, peut-être mën nañ ko xam après, nit ñi naam xam seen jaar-jaar, mais daf lay leer ni les neuf dañuy nekk ci sa, je vais pas dire ci sa tutelle, parce que ñoom dañuy faral di décider ci li yoon daal di wax, mais liñ ci mën a jàpp mooy neuf yi, ça n'est trop en fait, maanaam neuf personnes yoo xamante ni yow yaay, yow benn nit yaay taxaw nga bind kayit ni ñii maa leen nommé. Loolu pour man dese naa méngoo li nga xamante ni moom mooy démocratie. Donc Amadou Ba bu ñëwee introduire, def benn amendement, donc loolu aussi dafay rejoindre un peu ci noyyi gi nga xamante ni mën nañu jàpp ni exécutif bi, parce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko waxoon, moom nee na dafa bëgg a wàññi pouvoir le président de la République, parce que jàppoon na ni le président de la République dafa bëri ay pouvoir. Léegi yenn pouvoir yi daf ko bëggoon délégué ki nga xamante ni moom mooy le premier ministre. Yenn yi aussi tuddul woon xëy na Assemblée nationale, mais bëggoon na ko wàññi, ndax jooyu jamono ki nga xamante mooy Ousmane Sonko moo nekkoon premier ministre. Donc tey bu ñu demee ba loolu, xam naa dinañ ci ñëw ndax mi ngi ci biir waxtaan bi, mooy dooleeg premier ministre bi. Am na si yu bëri yoo xamante Bassirou Diomaye Diakhar Faye àndu ci ay amendement wala yoo xamante ni daal dina koy def.